Ñu ngi fii ci commune de Ndiamacouta, ci biir mairie de Ndiamacouta. Tey ñu war a tàbbalaat maire de la commune de Ndiamacouta, Oumar Keba Sawane Cissé bi fi nekkoon, pour deuxième mandat ñi ko installé. Ñu gis fii ay gestes yu rafet ginnaaw bi ñu respecté loi, mooy parité bi ñu wax. Premier adjoint maire bi fi nekkoon pousse pour xejal ñeneen ñi, mu jox ko jigéen. Donc mu nekk ci ñoom geste bu am solo lool. Tekki ginnaaw bi ñu doon voté ki war a nekk premier adjoint maire ak deuxième adjoint maire, ñëpp voté, mu nekk 100 % bulletin nul amul, contredire amul. Comme mu nekk seen ci ñoom geste bu am solo, boo jàngatee rek di nga xam ne ñi fa nekkoon ñëpp benn lan, nekk lu am solo.
En ma qualité de représentant de l'État, je vous installe dans votre fonction de maire de la commune de Ndiamacouta. Je vous
En ma qualité de maire de la commune, vous êtes passé premier adjoint au maire de la commune de Ndiamacouta. Monsieur Alpha Cissé. En ma qualité de maire de la commune de Ndiamacouta, vous êtes passé victorieux pour le poste de deuxième adjoint au maire de la commune de Ndiamacouta.
Ni déglu maire de la commune de Ndiamacouta ginnaaw ay waxtaan yu mu sekk ak journaliste yi ba ñu ko installé ba noppi, waxtaan yi mu sekk ak taskatu xibaar yi. Lu mel ni maire yëkkati na fa ay wax yu am solo jëmale ko ci gox gi, li mu nar a def ci deuxième mandat bi. Mel na ni courant bi dina ko yokku. Teg si tamit wax na ci wàllum goudron, dina fexe route Saare Alkali Ndiamacouta ni goudronné ko. Wax na tamit lu mel na ci santé bi, mu fexewaat ba yokku santé bi gën a am doole. Ak agriculture bi wax na ko ci, dina fexe ba lépp lu mu ci mën mu def ko. Teg na tamit mel ne jeunesse bi wax na seen wax, lu mel ne dina leen gën a jàppale ñi am financement ak tamit jàppale leen pour ni mën a dox seen activité, mooy ni am fu ni jàppandiku. Ni déglu maire de la commune de Ndiamacouta ginnaaw bi mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi.
Waaw, ci wolof li ma bëgg a wax rek mooy jërëjëfal ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, ne maa ngi sant Yàlla. Tey dañu nekkoon ci conseil municipal, am lu ñu def, am lu des. Ñu dem élection, ñu ne bëgg nañu continuer ci lu ñuy def. Population Ndiamacouta wóoluñu, dénkaan ñu lenge yi, ne leen li ngeen defoon premier mandat neex nañu, kon continuer leen ak ñun. Donc loolu ku la ko wax sas na la. Ma ne ci 5 ans yi ñëw, incha Allah, ñun ñi nekk fii conseil municipal danañu def lépp pour que lu ñu defoon ci premier mandat ñu def lu ko ëpp. Loolu nag mooy ci mbirum éducation, maanaam njàngum école, mooy ci mbirum éducation arabe. Nee naa ci école bi moom def nañ ci jéego yu bari, ndax tey da ngay nekk sixième fii ba terminale, sixième ba terminale, te fii ngay defee bac. Dañoo bëgg a créer fii ay daara moderne. Sénégal am na ay daara moderne, ñu ngi koy wax fu ne. Ñun tamit bëgg nañ ci, waa Ndiamacouta soxla nañu ci daara yooyu. Donc moo tax il faut que ñu xeex pour ñu am loolu. Ma ne ci santé, suñu jigéen ñi ak góor yi, ku fi feebar fale lañu lay yóbbu, Bounkiling. Dañoo bëgg bi yoon ñu am fii lu ñuy wax centre de santé type 1, nga xam ne jigéen ñi lépp lu nekk ci hôpitaux yu mag ci district yi ñu am ko fii ci suñu commune. Suñu jigéen ñi ak suñu paa yi ak suñu mbokk yépp mën a yem fii di fejoo, di fi am garab. Alors bu loolu weesoo, ñu wax ne bitumage yoon bii nekk Saare Alkaali ba fii goudronné wuñu ko, dana bokk ci suñu xeex pour que ñu goudronné ko. Ñu ne électricité ak ndox, tey fu ñu toll nii mën naa wax ne ñeme nañu ndox mi, presque dëkk bi yëpp am na ndox. Électricité des na, Ma ne am nañu programme de 12 kilomètres, 12 kilomètres, ku ko def électricité ci Ndiamacouta, yaakaar naa dara du ci desati, dinañu def électrification dëkk bi yëpp. Kon loolu yëpp ci programme bii ñëw la bokk. Ñu ne xale yi seen liggéey bëgg nañu ñu am ko, xale yu bari ñu employé leen, ñu am liggéey. Jigéen ñi yéene nañu leen liggéey te am nañu yaakaar ne dinañu am liggéey, incha Allah. Dinañu leen taxawal, dimbale leen, jàppale leen pour que kër gu ne am koo xam ne dangay xëy ñu lay fay. Xale yi def sport, football, fexe nañu ba terrain bi am kayit, mu nekk terrain football xale yi Ndiamacouta. Fexe nañu ba ASC yi am kayit, loolu tamit jéego la. Ñu ngi tabax stade, terrain boo xam ne su paree dañ koy def multifonctionnel, du doon football kese, dana am football, am basket, am volleyball ak handball. Ba pare ñu def ci wifi. Wifi mooy xarala yu bees yi, pour que ñiy dem foofu ci seetaan match ba ñu dellu si danañu mën a connecté woo, am lu ñuy def ak leneen loo xamante ne dafay yokku sport bi ci, daf koy yóbbu ci kanam.
Ci say kàddu ci biir salle bi, yaa ngi doon wax ne dañoo war a sargal ay mag fi nekkoon.
Voilà, dama ne mag, ay mag la ñu am, ay mag la ñu am, ñoo ñu jiitu fii te tete nañu kenn ku ne ci ñun, amul ku leen xamul fii te amul lu ñu dajul. Su ma nekkutoon maire, xëy na du ma xam lu ñu daj, waaye nekk maire moo tax ma xam ñii lu ñu daj. Jar na ñu gërëm, parce que doo amati sa bopp te da ngay nekk ci dëkk bi, ci di jaamu dëkk bi. Moo tax ma ne ku mel ni ak Kéba Fatim Cissé, maa ngi koy waxee noonu, noonu la tudd, Alaaji Kéba, moom bokk na ci njëkk a jël pouvoir, jël ko feneen, indi ko fii ci Ndiamacouta. Bu mu ko sampee fii ba tey nag, pouvoir baa ngi fi, demul fen. Ndiamacouta locomotive la, mosul nekk wagon, bu jiituwul du nekk ci gannaaw. Donc bu mu demee, ku gérer fii te Yàlla yóbbu ko mooy Moussa Diaré. Xale jeune la, mais ci kan ci biir mag yi la nekkoon ba mag yi wóolu ko, dénkaane ko dara. Ki ko jéemoon, bëggoon ko également te amu ko, mooy Ibrahima Famo Cissé. Xale bu góor la boo xam ne fii la juddoo suñu kër, moom it defoon na jéego pour nekk ci lii, dimbale population bi. Après boobu am na ku mujjee dem, ku Yàlla mujjee woo, mooy Moussa Ndaw Aboma. Jéemoon na lu moom it lu mu man pour que dëkk bi nekk benn, pour que jàmm ñëw, pour que changement am ci dëkk bi. Waaye Yàlla moom su soxlaa kenn du ko xëccoo, kenn du xëccoo ak Yàlla. Bu ñooñu weesoo, am na fi ñaari ñoo xam ne ñu ngi dund ci ñun tey, mooy Ba Ablaye Asta, mag ci magu dëkk yi la dëkk, moom it nekkoon na fi PCR, donc président communauté rurale, moom it am na lu mu def ci dëkk bi. Après kooku am na honorable Amath Cissé, nga xam ne député la, kenn Sénégal yëpp a ko xam, moom it jéem na. Kenn ku ne jéem nga ci sa niveau. Donc ñooñu jaruñu fàtte. Moo tax ma ne conseil municipal dinañu organiser suñu bopp, ñu xool naka la ñuy gërëmee ñii ci benn journée nga xam ne dañ koy tànk gërëm leen, ñëpp xam ne ñii mus nañ fi jaar te am na lu ñu mus a def.
Jokkalante ñaari communes yi, intercommunalité.
Intercommunalité, dama ne exigence la léegi, ndax bu ñu deful intercommunalité, benn commune mënatul dara. Il faut que communes yi booloo, boole seen doole pour que ñu mën. Nee naa dafay am ay projet yoo xam ne ay 1000 hectares lay laajte wala lu ko ëpp. Commune yu mel noonu, soo deful intercommunalité doo ci génne. Donc moo tax ñu am programme intercommunalité, programme environnement, ñu liggéey ci liggéey bu baax ci loolu la.
Gis nañ ne tamit seen conseil bi adopté ngeen loi parité absolue.
Waaw, parité, mënu ma woon def lu dul parité, parce que parité yoon la, donc ñu bëgg a yoon la ñu. Waaye ku ñu may ñu egg foofu mooy suñu mag ju baax ji, mooy koo xam ne moo nekkoon premier adjoint. Bi ñu waxee mbir mi, moom moo ne moom du xëccoo ak xale. Nee na man maay seen mag yéen ñëpp, bàyyi leen man ma génne, ma jox ko kii, yéen ngeen continuer seen liggéey. Donc def na ci jéego boo xamante ne foo ko nattu ëpp na foofu. Sens de responsabilité la def, mu jox ñu loolu. Donc du ñu def dara lu dul gërëm ko, sant ko, sant leen ñoom ñëpp.
Ndiamacouta nekk ci zone frontalier, lan la ñuy wax ci mbarum kaaraange ak sécurité?
Kaaraange, sécurité, am nañ ci yaakaar. Am nañu brigade de gendarmerie fii, am nañu cantonnement militaire. Aywa, te loolu lu war a am la, ndax ñun suñu àll bi ñu ngi koy gor rek di yóbbu. Donc loolu tamit dana bokk ci suñu xeex. Maa ngi kontaan nag ci luñ ma boolee ak jigéen ju baax ji, sama première adjointe, mooy Marama Koli. Jigéen la boo xam ne bi politique commencé ci dëkk bi ba tey musul dellu gannaaw, soxlawu ci dara. Boo dara amee sax mu naan la jox la diw.
Wóor na ma ne man xam naa ay nit ñoo xam ne lu ñu waroon ak lu ñu yor moo ko waroon am, mu ne ma jox leen ñooñu. Donc loolu ku mel noonu aussi, bu ñu la ne kooku ngay liggéeyal, sa xel dana dal, da ngay kontaan ci moom. Alpha moom nekkoon na ci équipe bi, moo nekkoon deuxième adjoint. Donc ñun moom it mu ngi fii, kenn nattaalewul lu mu def. Moom dafa yeew rek mu ne bëgg na dëkk bi, lu dëkk bi wax loolu la wax, mu dugg ci.
Ci wàllum alam bi, maanaam environnement.
Environnement, projet yu mag lañ ci am. L'économie verte danañ ci liggéey te dinañu jaar fépp fu ñuy jaar pour que lu ñuy am ci loolu ñu mën ko am fii. Donc loolu yëpp ci suñuy programme la bokk. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, c'est ça.
Jërëjëf.